Ñoo ngi lay ñaan nga bës fi ñu bind s'abonner te bës cloche de notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc. Te saa yu ñu ko publier, YouTube dina bokk ci ñi la koy njëkk envoyé fii ci NBI TV.
يا بر يا كريم يا أثيم.
Noonu la sëriñ bi continuer, amul benn jafe-jafe digganteem ak kenn nag. Gannaaw bu fi way juróom jógee, problème bi jëkk am daal mooy ginnaaw bu Ibrahima Koddu Jóob jébbaloo rakki Lat Joor ba noppi nag, rakki Lat Joor la, doomu ndeyam la, ba noppi nag bokk ci dag yi sësuñ ci moom, kàngam yi ñu ko daan jàppale. Bi mu jébbaloo ci sëñ bi te fekk ne kilifa la woon ca ñooñe, bokkoon ca jàmbaar ya, bokkoon ci doonoon ko woomal sax nag, nga xam ni amoon na cër bu mag ci màng mañ jëloon ci xareb Samba Sadio. Samba Sadio ab dëkk la bu nekk ci penku Njaambur, digganteem ak Jolof ci la xare boobu yi xewe woon. Ahmadu Seexu Ba moo jóge woon Fuuta ñëw déclaré jihaad ci ñoom, gannaaw buñ doonee ay jullit nag yuy jullee ko war la déclaré jihaad. Yàlla xam lam jublu woon a woote, waaye ginnaaw bu ñuy jullee di woor daal la déclaré jihaad ci ñoom. Digganteem la xewe woon ak digganteem ak Lat Joor la xare bi xewe woon, waaye Lat Joor it tubaab yi jàppale ko, ndax booba dañoo jàmm dafa dox seen diggante. Booba mu ko jàppalee ñu xeex, mu not sëriñ boobu muy Ahmadu Seexu, rey ko. Adama Lat Joor jëlee ca màng mu bari, alal ju baree bare ak i jaam, waaye mboolem ñañ jàppoon ci ay jaam nag waa réew mii la, muy diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor. Jolof ak Fuuta ak Kajoor ñañ ci jàpp ñëpp ñooñu képp lañ, ay jullit lañ yit nag. Bi mu leen jàppee moom buur bi muy Lat Joor dafa laaj ndax mënees na leen a def ay jaam. Lenn ci boroom xam-xam yi na wax dagana la ko ne ko mënees na leen def ay jaam ngir sëriñ bii di xare muy Ahmadu Seexu dafa woote ni ab yonent la. Kon léegi deretam dagan na ñu rey ko, dagan na it ñu lekk lañ mànge ci moom, ndax doonatul ab jullit. Ñu wéyal loolu yi. Waaye nag la wér mooy woote gum woote woon ak nubu woo moom saxut fen, gisuñ ci benn dalil buy tegtale ni dafa woote woon ni ab yonent la. Bi Ibrahima Koddu Jóob moom yi jébbuloo ci sëriñ bi, sëriñ bi daf ko wax ne ko mbooleem koo ci jële woon ci jaam bu bàyyeeku woon foofee nañ ko bàyyi mu dem, ndax du ñuy jaam. Alal joo ci jële woon na dellu. Léegi nag bi mu delloo jaam ya lam ca amee woon mu set ca, Lat Joor ak ñam àndal dañoo gis ni lii sëriñ bi digal Ibrahima Koddu mi dafa mel ni dafa firi seen fatwa boobu ñu amoon. Xam-xam bañ jàppoon daal lii dafa dàqoon teg loola, ngir ñoom lañ ubbee woon mooy ni dagan nañu jaamu leen. Ñu mere ko, dag yi fexe ba dajaloo ci kanamu Lat Joor, fexe ba woo fa Ibrahima Koddu moom mu teew. Ñu wax ko ci kanamu Lat Joor ni ko yow ana lu waral nga ànd ak say moroom nekk ci ndabul teraanga, nga jekki-jekki ni wëlbét won leen ginnaaw, doyloo woo jóg gi, waaye dangaa tibb suuf xëpp ko ca ndab la. Mun leen waaw, weña ma sarax ma ni barit suuf si xëpp ci seen kaw, waaye jubluwuma ko. Mu mel ni saraxu weñ woowu lim jublu mooy leeru islaam gi dugg ci xolam rek la jubloo wax, la jubloo jàppe noonu, ndax noonu lay demee. Maanaam bu la nee car fal rek fokk nga soppi aw doxin, fokk nga soppi aw toogin. Ñu xam ni li mu wax dëgg la. Sëriñ bi nag moom Lat Joor di ko woolu, ndax dañ ko ne danga war a woolu sëriñ bi nag moom itam laaj ko ba xam lii mag ñi àtte woon di ay borom xam-xam lu tax mu firi ko ak fu mu ko teg, nga woo ko ci kanam borom xam-xam yi ba xam fu mu ko teg. Lat Joor di woolu sëriñ bi ci ak ñeewante, te mooy ndànk-ndànk rek, woowu ko ci force, waaye da koy woolu ndànk-ndànk.
Di ko bind bataaxel, waaye sëñ bi it diggantal bu ko bindee bataaxel mu bind bataaxel tontu ko, bu yónnee ndaw mu wax ak moom mu yabalaat ndaw li waxaat ak moom ne ko nangam. Benn bis mu wax ndaw li Lat Joor yónnee ne ko boo demee ne ko dama rus malaaka yàlla yi dama gis may dox jëm ci buur bu dul yàlla. Sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ni murit bu ñuy wax sëriñ Adama Sàll ci ñi jëkkoon a topp sëriñ bi ci waa Jolof ci la bokk. Wax na ne bataaxel bi mujje dox diggante sëriñ bi ak Lat Joor moo ko yóbbu woon. Nee na sëriñ mi ngi ci bind nii leen Muhammad ibnu Maslama di radiyallahu anhu wax na ni boroom xam-xam bu taxaw ci buntu kër buur mi ngi mel ni woñ weñ wu tong ci kawi xayta. Bi mu andee bataaxel bi Lat Joor jox ko Xaadi ma Jaxate, boobu moo doon mufti bi nga xam ne moo joxe woon xam-xam bee ñu weesu, xam-xam mu mën na leen jaamuloo. Xaadi ba mu jàngee bataaxel bi dafa déclaré istirja, mooy ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ca kaw. Dañu Lat Joor ne ko lu mu doon, mu ne ko lii koy jublu wala man mii la jublu. Mu ne ko waaye nag sa diggante yàlla wax ma li mu doon. Xaadi ne ko dafa wax ne boroom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu tong ci kaw xeet, buntu buur mi ngi mel ni weñ wu tong ci kaw xeet. Mais Lat Joor ne ko yow mbir mi ci man mi la gën a tarete, ndax yow la jàppe ngay weñ wi, waaye man mi kon maay la ca des. Daal di laaj xaadi ni ko waaye lu ci sa xalaat? Xaadi ni ko man li ma gis mooy nga bàyyi ko, ñu bàyyi ko, ndax notanteeg moom danger la, ndax bu la notee ak kaweem lay doon moom, te yow bu boobaa danga ci ñi gën a suufe ci àddina bi ngay bokk. Bu la notee ci ñi gën a kawe ci àddina bi lay bokk, yow da nga bokk ci ñi gën a suufe ci way suufe yi, te it jortu naa ne bu ngeen notante dana la not nag. Nee na Lat Joor ne ko wax nga dëgg, ndax ab baykat mën naa fekk ci ay toolam ab pàkk boo xam ne du nooy ba mën koo rijji te du ko saxalal dara. Nee na mu ne ko waaw, nee na xaadi ne ko waaw. Nee na Lat Joor ne ko nag nañ ko jàppe muy pàkk boobu rek, nañ ko jàppe muy jànj boobu nga xam daa nekk ci biir tool bi, kenn mënu ko rijji ba mokk te kenn mënu ko bay mu saxalal dara. Sëñ Mat Lamin nee na mbir mi ba mu jeexee ci noonu yàlla dafa àtte nag benn bis bu Lat Joor tukki ànd ak Xaadi ma Jaxate moom yi ñu wàcc ci ab dëkk bu jege fii sëriñ bi nekk. Bi sëñ bi déggee ni xaadi yi mi ngi ànd ak Lat Joor ñëw fii, mu dal di jóg am mbégte lool ci nuy ji xaadi yi ngir jokk ko, jokk gi ngir ñaari mbir. Benn bi mooy xaadi yi ab sëriñam la ci wàllu li boroom xam-xam yi wax ne ku la xamal benn araf képp sa kilifa la, te am na tuuti ci xam-xamu naxwu lum jàng ci moom. Ñaareel bi xaadi xaritu baayam la woon Momar Anta Sali, kon mu war koo delloo njëkk yi ngir loolu, jokk ko ngir xaritoo gi mu xaritoon baayam, ndax yonent bi nee na bokk na ci njëkk ji gën a doon ci njëkk nit ki di doxuk bokk digganteem ak soppe waajuram, soppe baayam. Muy loolu ci ak topp bokk, loolu ci ak topp waajur la bokk. Bokk na ci topp waajur ngay xool ñam xaritooloon nga di leen jokk. Bi mu ñëwee ba fekk leen ñu toog ci benn laltaay, mu nuyu leen nuyub worma, daldi toog ci suuf, tànkam nag tegu ko ci tappi ba, daldi sax tuuti am fa ab diir, daldi leeral qaadi yi ni ko dama ñëw rek ngir nuyu la képp ma tax jóg. Bi mu leeralee loolu yi nag, Lat Joor xamee na ci ni lim jubloo leeral mooy bëgg ñu xam ni moom mii taxu koo jóg.
Waaye Lat Joor daal di wax xaadi ne ko waaw, mbir moom war nañ caa wax ak moom, ndax yow li nga ubbee woon moom daf ko firi woon, li nga waxoon daf ko dindi woon. Bëggoon nañoo dajeeg moom ab jataay, mënuñ ko am. Léegi jataay bi am na, mi ngi nii, kon wax ceeg moom. Nee na xaadi ni ko waaw, man maa waxoon ni Ahmadu Seexu dafa woote ak nubuwa, ci loolu yi la teg xare bi mu doon xare ak nit ñi, ba tax na deretam dagan na, dagan na it ñu lekk lañ jële ci moom, dagan na it ñu jaamloo ñañ ci jàppe. Nee na sëñ bi noppi, mbooloo mi noppi ab diir. Nee na sëñ bi wax xaadi ni ko ndax dangaa wax ngir ma tontu la? Ndax xaadi ni ko waaw, mais wax kay waxuma loolu ngir bëgg nga tontu. Nee na sëñ bi ko waaye digal nga ma tontu, digal nga ma ma tontu, am naa ci ndigal. Xaadi ni ko waaw, am nga ci ndigal, digal naa la nga tontu. Sëñ bi ni ko kan mooy sa seere ci ne Ahmadu Seexu dafa woote woon ak nubuwa? Xaadi ni ko waa Kajoor. Sëñ bi ni ko waa Kajoor ñooy ay noonam di xuloog moom, di xareek moom, da nga nangu seen seere ci moom? Xaadi ni ko déedéet, waaye waa Samba Sadio ñoo ko wax. Waa Samba Sadio fa nga xam ne fa la xare ba xewe woon, ñoom ñoo ko wax. Sëñ bi ni ko waa Samba Sadio kuréel yi dañ leen a jóge penku ak sow, fitna ci xewee fa ñoom, ñoom yëguñ, ku leen xamal ni kii woote na ak nubuwa? Xaadi ni cel, mbooloo mi ni cel ab diir. Ginnaaw bi xaadi yi wax sëriñ bi ni ko doom, danu laa tegtaloon buur ba nga jiitu nu fa, kon nag maa ngi lay ndokkeel. Ñu daal di tàggoo, foofu la pënd ba tasaaroo. Loolu mooy li sëriñ Mat Lamin nettali ci mbirum xareb Samba Sadio ak la ca am. Sëriñ Bachiru ak sëriñ Mat Lamin ne dëppoo nañu ci nettali bi, tuuti ak juyo rek moo ci am, goo xam ni juyo ga du mënees na ko leeral, du ak juyo, du juyo gu am solo. Ndax fi sëñ Mat Lamin waxee ni Lat Joor dafa diisoo ak Xaadi ma Jaxate ci mbirum sëriñ bi, bi mu firee fatwa boobu. Foofu sëñ Mat Lamin daa wax ni Lat Joor dafa diisoo ak xaadi, laaj ko lu ciy pexe. Xaadi xamal ko ne ko li ma xam mooy boo notanteeg moom mu not la, kon ñàkk bàyyee ko moo gën. Nañ ko jàppe ni ab jaañi bu nekk ci biiru tool rek, bañ jàppe ko noonu. Sëriñ Bachiru bi muy nettali dafa wax ne lenn ci surga yi, lenn ci dag yi ñoo ko wax ni ko kii daal boo sàkkul ci moom pexe boo wutul dana fi def lu ëpp lii. Ma wax ni ñaar yooyu mën nañoo ànd, ndax xaadi yi ci xam-xamam lee rek la war a mën a tontu, ndax lee mooy xel mu rafet, moo dëppoo it, moo tolloo it ak qualité xaadi yi, xalaat bu rafet boobu. Waaye xaadi yi mën naa wax lee, sëñ Mat Lamin jàpp loola. Waaye lii sëriñ Bachir wax ne lenn ci dag yi ñoo ko wax ne ko léegi dangaa war a dal ci kawam sàkk ci moom pexe, ba Lat Joor daa mujj bind xupp sëriñ bi. Ba mu ko xuppee, sëñ bi ni leen ragalu maa jàkkaarloog moom tax may bañ a ñëw, lii ma nekk it awma ci sikki sàkk ba tax may ragal a jàkkaarloog borom xam-xam yi. Waaye nag xam-xam dañ koy fekk waaye du fekkee. Sëriñ Bachir nee na xelum Lat Joor daa mel ni daa mujj daa jeng jëm ci bëgg teg sëriñ bi fitna. Waaye sëriñ bi Yàlla mi ko aaral boppam moo ko fegal fitna yi Lat Joor jooju nee na ba diggante Lat Joor ak tubaab yi am rëng-rëng ngir lu doxoon seen diggante. Njàqare lool yi ñëw not njàqare yi amoon yépp ba Lat Joor telatu ko. Waaw, sëñ Bachir bi ma waxee loolu la nag, taarix a ngi nii nag mooy delloo si boppam toujours, daal ne lii mooy la xewoon ca Muhammad Ibnu Ismail al Buxaari, ndax buuru amirul Buxaara dafa sàkk woon ci moom ni ko dama bëgg nga indil ma saxiix bi.
Waaye Buxaari yu tontu ko ne ko duma toroxal xam-xam ci ko yóbbu fenn, ko yóbbu ci bunti buur yi. Buur bi génnee ko dëkk bi, Buxaari yu ñaan ko Yàlla, ay fan la am ñu coup d'état ko, waral ko ci kaw mbaam di wër ak moom dëkk bi. Noonu lañ ko tëje ba nem faatu. Mboolem ña ko doon jàppale it, ku ko ca jàppale ci loolee mun a moon rek, Yàlla nattu na la. Sëriñ Bachir ni loolu yi nag mooy li xew ci diggante sëriñ bi ak buur boobu muy Lat Joor ak ñi ko doon jàppale. Mbooleem ñi nga xam dañ daan feeñal ak mbañeel seen diggante ak sëriñ bi, di ko jéebtaane, di wax ci biir mbooloo naan xool leen rek ndeeteet lii di tantanlu ci kanamu tan mu mag mi mag a mag. Te booba lam jublu mooy xaad yi mooy tan mu mag mi, li tax mu àtte ba noppi sëñ bi di ñëw di ko firi. Am na koo xam ne noonu la daan reetaane sëriñ bi di ko sabote. Lat Joor ba tey noonu la amee woon rakkam ju jigéen joo xam ni ñi daan sabote sëriñ bi ci la bokk, waaye kenn ku ne ci ñoom rek sëg mujj rafetut, ndax Lat Joor ak la ca mujj. Daanaka dafa continuer rek di am ay tolof tolof, ay xew-xew yoo xam di gën di dolliku. Naka noonu sëriñ bi it di gën a dolliku ay leer, mbooloo mi gën a jëm si ci moom, àdduna itteelu leen, dara dox seen diggante, dara mënut dox seen diggante sëriñ bi, ba ni Lat Joor faatoo mook Sàmba Lawbe mi mujj ci buuri Kajoor te colonialiste yi rey ko. Mujj rek mënuñu koo tal daal, seen bopp lañ gënoon tal ci moom ngir problème boobu yi leen gaar. Problème bi gaar Lat Joor ba tëlatul mbirum sëriñ bi, jafe-jafe am digganteem ak tubaab yi ba mënatu koo dékku, ci la gàddaayewaat dem Saalum yoonu ñaareel, bokkut ak gàddaay gu jëkk gaa jëkk jëkk nga ko Maajuuja dàqe woon. Waaye dafa dem ba yëf yi xat ci moom lool, jafe-jafe yu bari moo ci la gàddaayewaat dem Saalum, ànd ak mbooloo, ànd ak ay surga, ànd ak waa këram. Ñu sax ci ab ca Saalum ab diir, waaye foofa it amuñ fa ku dul Saïd Ba. Saïd Ba doomi Malik Ba la, Maba Jaw mooy Malik Ba, mooy Maba. Saïd Ba képp moo fa ànd ak ñoom, ndax ci moom la jaayanteelu ginnaaw Maba. Waaye Saïd ñi jaayanteeg moom mooy ñi toppoon baayam te jóge feneen, gàddaayee ci diggante Kajoor ak Bawol ak Jolof googu, ak ñu néew ci waa Saloum nag. Waaye ñu bari ci waa Saloum dañ ko won gannaaw, te ka leen jiite mooy taalibe Maba ba fa gën a mag, ñu di ko wax Baraan Siise, tam bokk ci ña am doole foofa lool ci réewu Saloum yooyu. Tax na ba mu wonee gannaaw Saïd, mbooloom Saloum Saloum mépp woon ko gën a daanaka. Saïd daal lam fa dese mooy ñu gàddaaye woon feneen ànd ak baayam ñëw, waaye nag mbooloom bare bare lañ. Lat Joor nag bi mu xamee ni waa Saloum gépp Saïd ba képp la fi am, yëf yi di daal di nëx ci moom, ndax suuf si day xat, ndax buñ xasee génn fii rek ñi ci ñëpp seen noonu lañ ànduñoo ñoom. Te li leen doon arrangé mooy ñu mën a dëppoog suuf, dëppoog waa Saloum gépp, waaye buñ ca amee ñenn am béréb yu ñu fa mën a dox, ya ca des mënuñ faa dox rek di daal di xat ci ñoom ndax tamuñ lool. Foofu nag fi la mbooloo mi xaajale ko ñaari xaaj. Ñenn ñi ni ko nag léegi fokk nga dellu Kajoor, benn nga xeex ak tubaab yi mbaa nga jàmmoo ak ñoom, waaye fii moom mënee su fi nekk ndax dafa xat. Xalaat boobu Lat Joor nanguwu ko, kon def na ñaari xaaj léegi. Ñi xalaat nañ dellu képp ay dëgg, moom nanguwut xalaatu dellu gi. Ñu daal di koy wor, bañ ko woree ànd ak jarbaatam bu ñuy wax Sàmba Lawbe. Sàmba Lawbe moom nag lañu àndal dellu Kajoor, dem jàmmoo ak tubaab yi, Daal di koy fal buuru Kajoor, te booba Lat Joor mi ngi Saalum. Lat Joor des Saalum ba foofa metti ci moom, mu delsi. Waaye bi mu bëggee delsi Kajoor it, colonialiste yi bañ ne suufu si Kajoor moom du fi dugg. Mu des nag moom Lat Joor di wër di seet pexe. Yisaa ma nga Jolof, yisaa mu nekk diggante Kajoor ak Jolof ci wetukaay yum daan wéet foofi. Dema dema dem ba yokkat mbir yi, am xelam delsi ci moom ginnaaw bu ko ay surgaam ak i dagam yépp wore ak i mbokkam jeng dem jàppale ji Sàmba Lawbe ab jarbaatam. Ñoom ñëpp ñu ànd takkutoo dem ànd ak nguuru tubaab yi. Kenn desul ànd ak Lat Joor ku koy défendre. Mu mel ni laaf yim daan naawee daal damm na léegi. Mu jaaxle lool, des ak ñu néew ci waa këram ñoo xam ne ay gor lañ. La leen fa bàyyi mooy gore ak fàttaliku démb. Mu jaaxle ba am xelam delsi nag, mu xalaat jullit yi, xalaat ceddo yi, kum ci war a diisool. Gisul kenn ku ko xelam jox, gisul kenn koo xam ni biiram set na wecc ci ay farfarlooy àdduna, gisul kenn koo xam ni ab xolam jàpp na dara ci xëccoo ki bañante ak sàkku kilifteefu àdduna ku dul sëriñ bi. Sëriñ bi képp daal la gis ci koo xam ne xam na ni Yàlla kese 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 moo nekk ci xolam, amul lenn lu muy jàpp wax ci kaw di jàpp leneen ca suuf, amul fenn fu muy demit di ko fa reetaane mbaa mu di ko fa sabooti naan bàyyi ko rek nangam ak nangam, comme ni ko nit ñi gisee. Moom képp la xelam dal ci ni na diisoog moom ba xam lu mu gis. Mu dem jàmbat ko li xew ci waa ak njabootam, rawatina nguur gi, ñëpp niñ ko wone gannaaw, ni ko dañoo takkatoo jàppale sama jarbaat, ñu dem négocier ak tubaab bi. Léegi nag man am naa ak jaaxle, dama lay laaj ba xam ndax dama war a gàddaay dem ci réew yu sore sore ngir sàkku foofa kàttan gu ma jàppale ngir ma mën a delloo si nguur gi ci samay loxo, wala dama war a fexe ba lijjanti ci waa réew mii ñu ma jàppale ba ma xeex ak ñoom ba jotaat ci nguur gi, wala nu may def daal, xalaat daal laa lay laaj. Waaye sëriñ bi tontu ko, te booba xarit yeeg noonu yi ñëpp doyloo nañ ko, waaw, ndax sell gum sell diggante ak borom, ni ko man de lii sama xalaat ci ku àdduna woon gannaaw mooy nga woon ko gannaaw, bàyyi waa nguur gu yees gii ak seen àdduna, ndax na nga xam ni force bii fi ñëw kat muy doole ji, doole ju ñëw la joo xam ni dara mënu ko dëpp lu dul sunu borom mi ko fi andi. Waaw, te ku am xel ku ne it doo jéem a xëccoog ñoom, ndax ni ñu la ëppee doole ëpp na. Ne ko sa waa këri bopp ak sa nguuru bopp gi it ci àdduna la bokk, bu la wane gannaaw wan ko gannaaw. Ne ko man nag mën naa laa dogul ni la boo bàyyee mbooloo mi gàngoor gi ñu dem, nga bàyyi ngànnaay yeeg fas yeeg yépp, des fi yow képp, def ni sa mbokk mii def, danga am lu gën ci yow ci sa diggante ak sa borom, te danga noppalu it ci mbiri àdduna yi ak njàqare àdduna yi. Def nii sa mbokk mii muy Ibrahima ko def, muy jaayante féeteeg Yàlla te bàyyi nag kërëb kërëb bi àdduna yi. Lat Joor ni ko li nga wax dëgg la, wóolu naa ni mooy li gën, mooy li gën a yay, waaye nag diis na ci ku mel ni ma ne mu dekki-jekki génn ci àdduna ku yël banding rek ba set ci wecc. Waaye nag léegi li ma doon xalaat lépp léegi dañ na ci sama xel. Léegi li ma doon yaakaar it, ni nga ma yee, jàpp naa sa labiré yi nga ma labiré. Léegi kon dootuma waxateeg yow ci dara lu dul lu may jariñ fa sama borom alaxira ak loo xam ni dana ma ràmmu ëllëg rek. Kon nag ma dimbalee jox ma benn tur Yàlla bu may sikkar ak wu ñaan gu may ñaan loo xam dana ma jariñ ci sama bàmmeel, te jox ma sa yére bopp loo xam ni su ma faatoo moom la ñu may sànge te bañ may fàtte ci sag ñaan.
Nee na sëriñ bi digal ko mu wattu ak ñaan goo xam ni moom moo ko defoon ci ay istixfaar, moom sëriñ bi moo ko taalifoon, ay jéglu yi mu taalifoon jamono yooyu, jox ko am mbubb it. Lat Joor tàggoo moom, ba mu tàggoo moom 2 semaine rek lañ ca teg, bu armo nguur gi fàq ci kawam. Booba lu ëpp ci waa réew mi, ci niti buur yi réew yi, ci këri buur yi ña nga ca lu fàq doon ko wër, mu xeex ak ñoom xeex bu tar, waaye ab diir bu gàtt la am rek, jam-jam yi wër ko fu ne, mu daal di daanu, wàcc fas wi, daal di faatu. Waaye nag déngi déngiwut ci taxawaayam, mi ngi jàkkaarloo ak noon yi ngir amoon yéene dee ci xare, yéene dee ci jihaad moom la amoon, moo tax wonu leen ginnaaw. Ña ngi ko reye fa teenu Déqale. Loolu bisub àllarba la ci atum 1300 ci gàddaay gi, ñu denc ko ci bàmmeeli Déqale yooyu. Loolu mooy mujjug mbirum Lat Joor. Li ñuy wax lépp nii, donte bokkul ci histoire sëriñ bi, dañoo ànd, dañoo roofaloo ba nga xam ni déggaale ci jikkoy waa Sénégal ak seen doxin ak la fi nekkoon jamono sëriñ bi. Lu am solo la, dina tax manee sa dégg dëgg-dëggi sëriñ bi. Loolu mooy mi mujjug mbirum Lat Joor. Bu buur bo kàngam boobee nga xam ne nag moo daan saboote sëñ bi, moo rakki Lat Joor ju jigéen jooju may wax, ñoom itam seeni mbir fa mujj. Bu dee kàngam boobi te mooy képp kooki bokk ci dag yi sësuñ ci Lat Joor, dafa gudd fan lool ginnaaw Lat Joor, ba benn bis sëriñ bi romb ko. Boobu mi ngi ànd ak mbooloo mu bari, ay taalibe yu bari ñuy sikkar. Ko rombee moom moomee, booba ndeysaan mi ngi nekk ci pindub ab teen di wëggal ay nagam yoo xam ne amul kenn ku leen di sàmm ku dul moom, moom ci jëmmi bopp mbaa doomam daal ñoo leen di sàmm. Mu sol yére yu ràpp. Bi ko sëñ bi rombee mu xàmmee ko, dafa daldi lem goj ba, daldi daw ngir mën a nuyu sëñ bi, siyaare ko. Yërëmtalu lool. Rakki Lat Joor jooji it, moom itam sëriñ Basiiru nee na dem naa ba gis ko muy ñëw ci buntu kër sëñ bi ak sunuy buntu kër ak buntu kër yi murid yi di yelwaan. Ginnaaw bi la tuub ci loxol kenn ci talibe yi, jébbalu, mbooloom njabootam gépp it jébbalu. Waaye sëriñ bi moom Yàlla daf ko binde mu doon ko am yërmande ci xeet wi, doon ko am ñeewante ci mbindeef yi, mësta rëcc ci aw làmmiñam mu ñaan Yàlla kenn. Xanaa loolu luy sunu borom dogal la ci ñoom. Da daan muñ, wakkiirlu ci Yàlla, di won gannaaw seeni lor, ba noppi dencal leen nag ak ñeewant, di ñaan Yàlla mu gindi leen, comme ni sang ba waxe sallallahu alayhi wa sallam: "Allahumma axfir li qawmi fa innahum laa ya'lamun." Ndax yonente bi moom dafa ñaanoon ni Yàlla yal na nga jéggal sama nit ñi ndax dañoo xamul rek. Waaye sëriñ bi it mësta wàcc taxawaay boobu.
Je croyais pourtant vous avoir dit de ne pas juger les gens en fonction de leurs apparences ou des rumeurs qui circulent sur eux. En me voyant, vous vous êtes dit que j'étais bien calme et vous n'avez pas fait attention. Le clan, le clan.